Alxaayil fi muhkami kitaabil majid: laysu sawaan min ahlil kitaabi ummatun xaa'imatun yatluuna ayaatullahi ana allayli wa hum yasjuduuna yuminuuna billahi wal yawmil axir wa yaamuruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yusaari'uuna fil xayraat wa ulaayika mina saalihiin. Wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalqi seydina Muhammad seydil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa asnal xadimihi wa man daa bi daawati wa sanna bi sunnati ila yawmi din. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii, ci bés bu tedd bii, te jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Ibnu Cheikh Mamadul Basir, di ko ñaanal suñu borom bi tabaaraka wa taala yàggal ko fi lool. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu di ziyaare Sëriñ Abdou Latif Jenn mi nga xam ne tey moom la ñuy xoolee Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu, di ko ñaanal borom bi tabaaraka wa taala yàggal ko fi lool, ba lim naan lépp bëgg koo liggéeyal maam ju tedd jooju mu def ko ni mu ko bëggee. Gannaaw loolu ñu ngi wàcc ci jotaay bi di nuyu Serigne Moustapha Mbacke, te buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom danañu ko mën a jàllale ci mboolem Mbàkke Mbàkke yi fi teew yépp. Waaye di ci teg sëñ Abdou Salaam Jenn mi nga xam ne doomi xalifa la, doomi sëñ Abdou Latif mi nga xam ne moo ko fi teewal, ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam di ko ziyaare. Di ziyaare sëñ Sidi Diop mi nga xam ne moo jiite fédération bi, moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaare. Di ziyaare soxna yi, rawatina ak soxna Mbenn Jenn, waaye itam soxna Ndey Kebe, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaare, moom mi nga xam ne moo jiite maanaam daayira soxna yi bu Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu. Bokk yi, xam ngeen ne Cheikh Salihu Mbacke, Cheikh Salihu Ndiaye, macha Allah, mooy ki ñuy defal waxtaan wi. Cheikh Salihu nag damay wax ne laa uarrifu bi maarufin, kuñ xam la, doy na rek ci présenté ko. Mooy maamam, mooy maam Demba Njare, di wàllu Yàlla wu mag, di borom xam-xam, di borom ijaaba. Doy na rek ci tegtale ijaaba gi ko Yàlla defal, nga xam ne mos nay ànd ak ay taalibeem. Moom moomu maam Demba Njaay Njare moo jiitu Seyxul Xadim ak Cheikh Sidaaji Malik ci jamono. Mos nay ànd ak ay taalibeem ñëw ci benn dëkk di sàkku ci waa dëkk ba ñi fat ko, ndax booba asamaan si mel na melokaan woo xam ne yéeme na lool, ànd ak ngelaw. Ba mu sàkkoo ci waa dëkk ba loola, waa dëkk ba xamuñ ko, ñi gàntal ko loola. Mu daal di ànd ak ay taalibeem dox dem ba àgg ci benn barab. Comme borom ijaaba la, borom ijaaba mooy koo xam ne lu mu wax Yàlla def. Ba taw ba soobee mu rëdd aw rëdd wërale taalibe yi ak njaboot geeg yépp rek ak jur gi mu àndooloon. Waaye ba Yàlla ji fanaanee taw ba bët set, mu ànd ak ngelaw loo xam ne lu yéeme. Waa dëkk bi moom bi ñu yeewoo dañuy jàpp ne moom ki góor gi fi ñëwoon day ànd ak ay taalibe moom, bu fekkee ne ngelaw lii ak taw bi wàcc na ci moom, boo moytu duñ fa fekk ay nit, ay néew lañ fay fekk. Ñu ne nañ ko dem seeti. Bañ demee di ko seeti, dañoo fekk fa mu rëddoon aw rëdd, rëdd wu wër ko, mu ànd kook njabootam gi foofa, asamaan si maanaam taw bi tooyal na fépp ba mooy barab boobu. Ca la ko waa dëkk ba téye njare jooju ñuy wax te Njaay la sant la ko andi mooy loolu. Waa dëkk ba nag yow day waxuma dara, waaye dutuñ la bàyyi sax nga dem, ndax xam nañ ne yow nitu Yàlla nga, na dañ koy jëriñoo, téye ko ca dëkk ba. Loolee mu defoon nag, loolee xam nañ ko ci taalibe Seyxul Xadim, ndax sëñ Maxtaar Penda Jeng bi sëñ Tubaa nekkee Ci Jolof, ci Mbàkke Baari, da koo dénkoon ak jur. Na ko nag jur gi nag ma ko toppatool. Bi sëñ bi demee ci géej gi nag, Yàlla dogal nag bés nag maanaam ak daay song ko, fekk boobu mi ngi yor jur gi di sàmm. Ne mu xalaat ne daay gi daal boo moytut bu ko fa fekkee dana ko faagaagal boole kook jur gi. Mu xalaat ne teem fee dem, teemoo dem wëcc fi jur gi ba mu yàgg, mu xalaat ne déet, kon bu sëñ Tuubaa ñëwee lan laa koy wax? Daal di dajale jur gi yëpp taxaw ci digg bi ne naa des fii ak jur gi, maanaam daay gi fekk ma fi faat ma moo gënal ma dem sëñ Tuubaa ñëw ma di ko lay leneen. Bi mu waxee loolu rek ci pas-pas bu mag boobu la gis ku tedd ki ne cëpp ak si ñëw rëdd aw rëdd wëre la ko na mes dem. Sëñ Maxtaar Penda Jeng mi ngi ci sëñ bi, te boobu sëñ bi mi ngi ci géej gi. Loolee nag mooy lan? Mooy dafa am melo woo xam ne moom la ñu tuddee ay abdaal. Nitu Yàlla yi seen jëmm yi mën nañ koy xaaj, jenn jëmm des fii, jenn jëmm nekk fële. Loolu la ko sëñ Tuubaa woon, waaye nettaliwu ko kenn, da koo téye ba sëñ Tuubaa ñibbi si géej gi, ba dem gànnaar, ba ñëw ci Jolof, ba ñëwaat njaareem. Benn bis ci ngoon sëñ Tuubaa toog ak mag ñëpp, ñëpp di ko déglu, mu ne Maxtaar Penda Jeng, yow day xanaa bokkoo ci ñu doon sikki sàkk na bi ma tubaab bi yóbboo ci géej gi danaa fa des. Sëñ Maxtaar Penda Jeng naka yow day gis naa la ci Jolof, fekk nga ma ci Jolof yow. Nga xam ne loolu lu yéeme la. Kon Serigne Saliou Maodo, thème bi ñuy waxtaanal mooy jikko yi yàqu yi. Jikko yi yàqu yi nag ak ñàkk jëfe ndigalal Yàlla moo tax borom bi tabaaraka wa taala daan alak ay xeet. Borom bi tabaaraka wa taala wax na ko ci alquran: wa kam xasamna min qaryatin kaanat zalimatan wa ansana ba'daha qawman axirin. Waaye jikko yi yàqu yooyu ak ñàkk ak weddi ndigalal Yàlla ak weddi ay xéewalam moo tax Yàlla daan wàccee ay mbugal ci jaamam ñi. Wa daraba laahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutma'innatan yaatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha laahu libaasal juu'i wal xawfi bima kaanu yasnaun. Ci thème boobu li ñu bëgg a waxtaan, mu war a waxtaane nag gannaaw thème boobu, waaye dana ci indi lan mooy solution. Ci solution yi nag dana ñëw ci Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu, wane Cheikh Issa Diène nan la ci joxe ay solution ak ni mu ci taxawee woon. Cheikh Issa Diène nag di kenn koo xam ne ci mag ñi àndoon ak Cheikhul Khadim alayhi ridwanullahi baaxil Khadim, nga xam ne sëñ Touba wax na ne bokk na ci mag ñooñu muy mu leen di tiitaroo ngir melokaan wi meloon. Moo tax sëñ Touba daan wax ne wali xaada ahbaban bihim usuri nuska. Suñ borom jox na ma ay jaam yoo xam ne, jox na ma ay sopp yoo xam ne ci ñoom ci la ñuy xamee man maay kan, man sëñ Touba. Moo tax sëñ Touba daan wax ne Cheikh Issa Diène day bokk na, Cheikh Issa Diène mooy koo xam ne nee na sëñ Touba nee na Cheikh Issa Diène fu mu jaar ba jàll ñi xam man maay kan, man sëñ Touba. Moo tax Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana bi mu koy melal ci Cheikh Issa Diène, nga xam ne mag ñu bari bind nañ ci moom di melal fi mu àgg ci gëm sëñ Touba ak ci liggéeyal sëñ Touba ak pëstéefam ak taalibeem bi Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana di wër mag di lim mag ñooñu, dafa wax ne wa minhum, ci mag ñooñu, muridul maaruf bi husnil qiyaami fi kulli muhimmatin Issa Diène walam yataxaddama alayhi ahadun wa xusuusan fi njaareem faqad kaana qudutal jamia. Ci gàttal nee na Cheikh Issa Diène ci njaareem moo doon koo xam ne day moo doon royukaay ñëpp. Waaye Cheikh Ibrahima Diop Almasar di lem Cheikh Issa Diène ci ay jëf yu mu jëf, te incha allah danañ ci ñëw ci kanam. Ba muy lem adayaahu daf na ama adayaahu la tusa ala ahadin bi nutqil bil fammi aw bi xattin bil qalami. Nee na Cheikh Issa Diène ay adaaya yi nga xam ne moom la daan jël di ko yóbbul sëñ Touba, moo xam bi mu nekkee njaareem waaye moo xam bi mu nekkee ci yéen Jolof, nee na mënee su koo takk. Nee na nag làmmiñ mënu koo wax, waaye maanaam xalima mënu koo bind. Loolee nag dañ gis ne sëriñ Naar Jenn mi nga xam ne sëtam la da ko ca doon, ndax xam nañ ne sëñ Naar Jenn dégg nañ la ko sëñ Saliou Mbaye, sëñ Saliou Mbacké misaale na moom day dafa mel ci ni mu daan yóbbu addi yi, dafa mel noonu xorondoom yi dem ak a dikk rek ci bëri addi yi mu daan def ba ak sëñ Saliou lam seede ci moom. Kon dañuy taxaw foofu incha allah. Sëñ Mor Jooju wax na ci Cheikh Issa Diène, sëñ Mat Diaw Paax wax na ci Cheikh Issa Diène, Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana wax na ci Cheikh Issa Diène. Bu Cheikh Saliou, bu Serigne Saliou waxee ba àggeel incha allah, buñ jël si waatee ca jeexal ba incha allah danañ ci indi ay seede yoo xam ne borom xam-xam yi dañ def nañ ko ci moom. Kon ñoo ngi ñaanal Cheikh Saliou, di fàttali nag Cheikh Saliou mi Di kenn koo xam ne moo jiite fédération Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, am ci taxawaay bu am solo, waaye bokk ci commission culturelle daara Touba Zingonia, dimanche ju jot ma nga ci daara ji di jàngale. Waaye nag bokk ci ñi nga xam ne bëri na loo xam ne ci réseaux sociaux yi yoo xam ne mi ngi ciy def ay waxtaan, di gindi nit ñi, di tontu ay laaj. Kon kooku moo ñuy defal waxtaan wi insha Allah tabaraka wa taala. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko, Yàlla ubbi dënnam ba li mu yéene. Wóor na ma moom li mu waajal xaju fi, ndax temps bi ñu ko jox dafa gàttal lool, une heure temps. Danay wax toujours ne cant yi ñuy def nañ ci bàyyi xel waxtaan wi bu baax a baax a baax, ndax waxtaan bokkut ak jàng xasiida, ndax waxtaan ci boppam daa laaj lépp looy wax nga argumenté ko, indi ay preuve, ndax dañoo toll jamono joo xam ne looy wax lu ne, ndax waxtaan wi ñuy waxtaan nii mi ngi nekk direct ci YouTube bi, ku nekk koy dégg. Kon nag loolu dafa laaj ki ngay waxtaan ñi may ko jot mu mën a faram-fàccee leeral bu mat sëkk. Loolu rek lañ leen di ñaan. Kon ñoo nga yemal foofu kàddu yow ma zalika allahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.